Yafqahu qawli. Gis ngeen xale yaa ngi noonu ci biti ba léegi. Moo tax Alquran nekk nañu wa tawalla anhum wa qaala ya asafa ala Yusuf wa byaddat aynaahu min alxuzni fa huwa kalim qaalu tallahi taftau tadkuru Yusuf xata takuna xarada aw takuna min alhalikin.
لماذا لم أعد أسمع صوته؟
Qaala innama ashku bathi wa xuzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun.
لقد سكت والدي. لم أعد أسمع صوت بكائه.
Lu tax dem leen sama baay de déggatuma jooy yi. Man de xawma.
أرجو ألا يكون قد أصابه مكروه.
Amaana dara jotu ko lu bon. Góor gi génn na nag ndeysaan. Ah, ndaxte am na ku déeyaaleeg moom, ñu bàyyi ko xel, malaaka bi am na lu wax ak moom. Léegi nag faaw rek, comme que nee na ko da ngay gëstu mbiru Yusuf nag, daal di yebleel ca Égypte. Léegi nag Dina.
Laya.
Laya.
نعم أبي، هل ناديتني؟
Dag ñëw woo, dag maa woo.
استدعي جميع إخوتك إلى هنا.
Wool sa mbokk yëpp nañ ñëw.
لدي ما أقوله لهم.
Dafa am lu mu bëgg a waxtaan ak ñoom. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, metti na ginnaaw 40 at nga doog a am ndimbal, ginnaaw 40 at ci jooy ak i naqar ñu doog a dalal sa xel. Yàlla mën a seetaan waaye yërmandeem noonu la.
كلهم موجودون هنا أبي.
Ñëpp ñëw nañ bàyyi, ñëpp ñëw nañ.
ماذا تريد منهم؟
Loo bëgg?
أفسحوا لي في المجلس.
تفضل معي يا جدي.
May leen ma ma toog. Ñëw gis ngeen sët bi ndeysaan nee na ko bàyyi ñëwal nii ànd ak ma ñëwal nga toog. Waaw waaw, loolu la waxoon de yaa asafa ala Yusuf. Ay waay njàqare ñeel na sama doom ji Yusuf.
تفضل اجلس يا أبي.
اقعدوا.
Yàlla nee na bëri daal di weex tàll nag ngir njàqare ndax ñëpp teew nañ.
هل حضر جميع إخوتك؟
Waaw waaw, ñëpp ñëw nañ.
الجميع هنا.
أنصتوا جيدا.
Déglu leen bu baax a baax.
ثم أجيبوا على أسئلتي.
Te ngeen déglu laaj yi ma leen laaj. Ngeen tontu.
أطلعوني على ما جرى.
Wax leen ma li xew.
منذ بدء ورودكم على ديار مصر، ألم أطلب إليكم أن تأخذوا جانب الحيطة وتكتالوا من دون جلبة؟
Bi ngeen àggee Misra ba léegi, Ndax waxuma leen woon ngeen jël côté xiite
كيف انكشف أمركم؟
كان عزيز مصر قد زرع العيون علينا، كانوا يبحثون عنا.
seen mbir mi nan ngeen defe ba mun leen ko. Nee na dañu doon wër fu nekk, moo tax ñun ñu làqatu.
وفي النهاية تعرفوا إلينا.
Moo tax ni nga bëggee woon doxalewul noonu.
إلى هذا الحد بلغ إلحاح عزيز مصر على لقائكم؟
Nee na Yusuf ko kon
لكن لماذا؟
عندما دخلنا على عزيز مصر رحب بنا الإحسان واللطف، كما أنه خص بنيامين بمزيد من اللطف والكرم.
kilifa gi àggoon na foofu ci gëstu leen. Ba ñu àggee ci moom daf ñoo teral tatagal ñu. Benyamin sax daf koo dolli yeneen teraanga.
عندما جلسنا إلى الطعام جلس كل منا إلى أخيه من أمه.
Ba ñu toogee di lekk, ku ci nekk daa toog ak yaa yaa kem bokkal yaay, ndax
أعني أن عزيز مصر أمر بذلك.
بنيامين بقي وحيدا فعمد إليه عزيز مصر فجلس إليه.
kilifa gi laajoon loolu. Waaye Benyamin dong nag moo toogoon
كانا يأكلان سويا.
لقد تناجيا طويلا فلم نسمع كلامهما.
jotaayu boppam. Kilifa gi daal di toog ci wetam. Waxtaan nañu waxtaan woo xam daal gudd na, ñun ñu xamuñu ñu jékki-jékki di reetaan ñoom ñaar ñëpp.
اجتمع البكاء والضحك في حديثهما.
عزيز مصر كان يبكي ويضحك مع بنيامين.
Kilifa gi da doon jooy ànd ak Misra.
لا، بل بنيامين وحده كان يبكي.
Mun ko déedéet, Benyamin rek moo doon jooy.
وعندما سألناه قال إنه يبكي على فراقك أنت.
Bañ ko laajee Benyamin looy jooy, nee na ko tàqalikoo gi mu tàqalikoo yow lay jooy.
يبكي في محضر عزيز مصر
Benyamin day jooy ci jotaayu kilifa Misra.
بضعة أيام. هذا يجافي العقل.
كانت الأمور تسير بشكل جيد إلى
Loolu wuute na ak li xew. Noonu melokaanu baax la woon, nu mu doon doxee daal baaxoon na. Waaye nag bañ jàppee Benyamin daal,
قبض على بنيامين.
هاتوا إلي الآن دواتا وبضعة قراطيس.
nee na indi leen ma bindukaay.
أشعر أن ثمة سرا كامنا وراء ما أقدم عليه عزيز مصر، إما أنه مطلع على أمر يوسف أو أنه قادر على أن يعينكم في البحث عن أخيكم.
fu ma binde. Xam naa ni kilifa Misra gi am na lu mu xam ci Yusuf, te dina leen dimbali pour ngeen mën a gis Yusuf.
اذهبوا وتحسسوا من أمر أخيكم يوسف عند عزيز مصر أو عند من تظنون أنه عالم بأمره.
Dem leen ngeen wëri seen mbokk. Dem ngeen wëri seen mbokk mi Yusuf. Xam naa ni xam na ci dara ci mbiru Yusuf, kon dem leen.
ثمة ما يجري في مصر يا أحبائي.
Am na lu xew yéen sama Nan lañ mën a demee Misra?
ولكن كيف عسانا نذهب إلى مصر يا أبي؟ ماذا نقول لعزيز مصر؟
Suñ demee kilifa gi lan lañ koy wax?
أنسأله أن يصفح عن ذنب أخينا أم نسأله المزيد من الحنطة؟
Ndax dañ koy wax mu baal ñu mu baal suñu rakk ji, wala dañ koy wax mu dolli ñu lu ñu dundee?
تفضل جدي.
Bàyyi li ngay bindee ngi nii.
سوف أسطر رسالة إلى عزيز مصر.
Bind leen ma ab lettre bu jëm ci kilifa gi.
عليكم أن تحملوا رسالتي إليه.
Yusuf ak Misra. Sama lettre bi na ngeen ko yóbbu ba ci moom.
وفي تلك تتحسسون من أمر يوسف ما
Su ngeen demee ngeen gëstu mbir Yusuf lu seen kem talaay lu ngeen ci man.
لقد فطنت إلى أشياء في مطاوي كلامكم.
Am na lu ma dégg, am na lu feeñ ci seen biir wax ji.
إدراكها. شمعون.
Samoon ana nga?
بني شمعون.
Mu ne ma ngi noonu, Samoon mi ngi noonu. Xam ngeen ne bàyyi leen ko xel nag, moom moo bindoon lettre bañ jaayee woon Yusuf, ñu bàyyi ko xel, moom la bàyyi bindaloo waat Yusuf bi dellu bind bi lettre bi dellu ci Yusuf bind lettre bi.
إلى عزيز مصر.
Nee na lettre bi mi ngi bàyyikoo ci jaamu Yàlla bi Yaaqub jëm ci kilifa gi Yusuf.
إن الله سبحانه لطالما ابتلى رسله
Yàlla bari yàgg naa nattu ab yonentaam.
وامتحننا.
Yàgg naa nattu, yàgg nañoo nattu yi.
بألوان المصائب
Nattu yi nekk Yàlla yàgg nañu koo teg.
امتحننا.
Nattu nañu moom Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala.
ابتلى جدي إبراهيم
Suñu maam sama Ibrahim dañ koo Yusuf, Namrud daf ko taaloon safara, loolu mu nekkoon na toom.
عمي إسماعيل إلى المذبح موحيا إلى أبيه
Ismaayil tamit sama yóbboon nañ ko pour rendi ko Ngir ñu def ko lu ñu rey ko pour mu jege Yàlla, pour def ko loo xam ne dañ koy jege Yàlla.
قربانا.
وهل سيكلون لنا إزاء هذه؟
Nga lettre baa ngi noonu.
هذا خير من لا شيء.
Léegi nag ñoom ñi ngi xool ndax lañu lan la ñu mën a yóbbu pour jaay ko. Amatuñ dara luñ jaay.
إما أن نعطيهم الدنانير والدراهم، وإما أن نبدلهم ببضاعة.
Ñun amatuñ xaalis, amatuñ dërëm. Benn wala ñu jox leen xaalis wala ñu jox leen seen marchandise bi rek.
ولا دنانير بحوزتنا.
Waaye ca it yoruñu benn xaalis nag.
لابد إذن من تأمين أي بضاعة.
Léegi il faut ñu sécuriser benn marchandise.
بقي لدينا بعض الجلود والصوف الذي لم نبعه.
Am nañu ay quelques der yu ñu amoon, der yoo xam ne mën nañ koo jaay.
ومن عساه يشتريها فنبيعه.
Kan mooy jënd ay der?
لقد نسجت أنا وزوجاتكم بعض الخيوط.
Maag seen soxna yi nag ràbbal nañ leen ay
عسى أن تنفعكم.
لكنهم لن يكيلوا لنا إزاءها.
ay genre basang ak yooyu.
نحن نعلم أن بضاعتنا مزجاة.
Ñun xam nañu sa suñ marchandise bi ñu am amatul solo.
توكلوا على الله. فعسى أن يكيل لنا عزيز مصر ويرجع إلينا بنيامين.
Wéeru leen ci Yàlla rek. Amaana kilifa gi danañu nattal nag natt ya daan ñu jox Benyamin. Nañ dem rek ci ndigalu kilifa gi.
ما أشد تفاؤلك بالخير.
Ah, sa xalaat daal rafet na.
لا تقنط من رحمة الله يهوذا.
Rahma Yahuza, bul découragé ci yërmande Yàlla. Dem leen ci ndigal, ànd ak seen ndigalu li leen bàyyi jox. Léegi loolu leen bàyyi waxoon ni: yaa bani yadhabu fataxassasu min Yusuf wa axi wala tayasu min rawxillah innahu la yayasu min rawxillahi illa alqawmu alkafirun. Ah, Yàlla nee na subhanahu wa taala.
يا أبي أن نرجع إليك بأخبار سارة.
Nga ña ngay wax naan bàyyi na nga ñu ñaanal ñu indil la xibaar yu neex. Na ngeen góorgóorlu ci Yusuf.
سلموا طلبي هذا إلى عزيز مصر.
Sama lettre bi yóbbu leen ko ci kilifa gi Yusuf.
لا ترجعوا إلى ديار كنعان إلا وبنيامين معكم.
Lu dul bu leen wëlbatiku lu dul ngeen àndaale Benyamin.
في حفظ الله.
Yàlla aar leen ca wattu leen. Kon loolu la leen waxoon ca aaya ba, loolu la leen tàggoo nii. Aaya ba nag la muy wax mooy dem leen ngeen gis Yuusuf ak mbokkam ma, te bu leen découragé, bu leen ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla, ndaxte kenn du ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla lu dul ab koo xam ne daa weddi Yàlla. Aaya boobu, mbokk yi, tey moo ñu gunge nag. Aaya boobu moo ñu gunge ak aaya yi ci topp, di ngeen ko gis insha Allah fuñ ci toll rek. Waaye ala kulli xaal, aaya boobu di aaya 83 ak 7 mooy 78 87, aaya 87 moo ñu gunge ci. Waaye benn binaa ruus ngi noonu, mbokk yi. Waaye di ngeen gis lu yéeme tey. Ñi ngi ñaanal Yàlla Yuusuf kilifa gi.
على يوسف النبي.
Ñi ngi ñaanal Yàlla Yuusuf mi yeneen.
الطيب الودود.
Ñi ngi ñaanal Yuusuf Benyamin Binarus mi nga xam dafa
نحن نقضي الأيام في ظل عنايات عزيز مصر. جئت لأنقل إليكم خبر وصول جناب حاكم
Dama laa bëgg a indil xibaar ni kilifa gi agsi na ci yow.
الحاكم؟
Nee na kilifa gi Axnaatun ñëw na, mi ngi fi. Mun ko waaw, mi ngi fi de, ñëw na de, yow lay seet si de. Allahu akbar. Seet seet seet, mbokk yi, li mu mus am ci histoire Égypte, mus cee am. Buur ba fa mu nekk rek la daan nekk, ku ko soxla fekk ko fu, waaye tey jii moo soxla Yusuf.
حاكم مصر المقتدر.
Ñi ngi ñaanal kilifa Misra gu man gi. Ñi ngi ñaanal yonent Yàlla bi. Ah, ñi ngi leen di teew di leen tëtëgal.
ما الذي حل بيوزرسيف الحكيم حتى نسي ذكره؟
Yusuf, lan moo dal, lan moo ko dal ba mu fàtte ay xaritam?
الأخيرة قد ألهت جناب يوزرسيف عن ذكرنا.
Ah, xanaa Xanaa ban kii xéewalam bu mujj gi moo tax mu weddi ñu mu bàyyi ñu.
لو أني كنت أعلم أن الزوجة والأطفال سيشغلون يوزرسيف إلى درجة
Su ma wóoroon ni doom yi ak jabar yi dana jàpp Yusuf ba duñ ko mën a gis, kon duma ko jox ndigal mu takk soxna.
لكن أمرا آخر قد شغل باله مؤخرا يا جناب الحاكم.
Waaye dafa am leneen lu xew nag, dafa am leneen lu xew ci Yusuf ci xelam, dafa am leneen lu ak ci xelam.
لقد أصاب حدسي إذن.
Ah, xanaa soxna dafa nangu léegi ñu ko déedéet.
لا سيدتي. ليس قصدي ما ظننتم.
Du la nga yéen, du la nga xalaat de, du ceetu gi de.
فما شغل بال عزيز مصر مؤخرا هو إخوته.
Dafa am xew-xew bu bees bu mujj, mooy ak mbokkam.
نعم.
Ay mbokk dañ fay ñëw.
فقد التقيت بإخوتي بلطف الله وعنايته بعد نيف سنة.
Ci yërmande Yàlla mujj naa dajeeg samay mbokk nag, ndeysaan.
هذا خبر مفرح.
Ah, loolu ko xibaar bu kontaan loo nit la.
علينا أن نبارك ليوزرسيف.
Yal na Yàlla barkeelal la.
وما أخبار أبيكم الجليل يعقوب النبي؟
Waa sa baay sa baay nag moom nekk ay mbiram.
لم يحصل لي التوفيق بعد بلقائه.
Nee na ko Yàlla dogalagul nag ma dajeeg moom.
لكنني التقيت مجددا بجميع إخوتي.
Waaye sama mbokk yëpp daje na ak ñoom moom.
وقد عادوا إلى كنعان.
Dellu nañ Kanaan.
لماذا لا تأتي بهم إلى مصر يمكنك هنا أن تعتني بهم وتسهل عليهم العيش.
Lan moo tax andi woo leen ci ñu ànd ak seen baay? Ah, nga jàppale leen, dimbali leen ci dund.
أنا عازم على ذلك.
Dama bëgg dog naa ci loolu.
لكن أولا علي طلب الإذن من جنابكم.
Waaye damay laaj sa ndigal ba pare.
إنه لأمر يشرفنا، فقدوم جناب يعقوب النبي إلى مصر سيبارك أرضنا.
Waaw, loolu dañuy kontaan loo. Ah, Yanqoob, yonent Yàlla Yanqoob mu ñëw fii ko kooku kay am nga ci ndigal, loolu xéewal la.
صاحب مصر الحقيقي هو أنت. فهل تطلب الإذن منا؟
Yaay kilifa gi. Ndax yaay kilifa gi léegi, looy laaj ndigal ci ñun?
عليك بجلبهم إلى مصر في أقرب وقت.
Ah, ñoom dañoo war a ñëw Misra lu mu gën a gaawee, ndaxte xam naa ni Zuleyxa cofeelam gi daf laa gën a dolli ak cofe ba nga fàtte ñu.
قد زادك عشقا فوق عشقك لأسنات فأنساك ذلك ذكرنا.
بل هي منشغلة بالمناجاة مع حبيب آخر.
Moom ba tey ma nga cee wéet ak boromam ba léegi rek de.
لا أراها مقبلة على غيره.
Non, moom jubluwul ci keneen, Yàlla rek. Nee na de kon jum na de.
فيوزرسيف لا ينفصل عن الله.
Zuleyxa jum na. Zuleyxa, Yusuf moom
ادعو لي زليخة لأنظر ما الذي يدور في بالي.
moom soriwul Yàlla. Kon moom bu dee day wut Yàlla rek, Yusuf a ngi nii kay. Wool leen ma Zuleyxa na ñëw fii ma xool ay mbiram.
Ndaxte moom tey mooy kilifa gi nag.
أين تنوي أن تسكن أهل بيتك يا ترى؟
Yow sa mbokk yi foo leen bëgg a dëkkal?
لها كوشين.
Kuusin laa leen bëgg a dëkkal, mi ngi ci wetu Memphis, foofu laa leen bëgg a dëkkal su ñibbisee.
منطقة بجوار مثلث النيل الخصيب.
Ah, kooku daa jege geddex ga sax, te it fu sori la pour mën a bay, fu yaatu la foofu moom baax na moom.
ولكن على جناب يوزرسيف أن لا يغفل عنا وينسى أمرنا
Bu loolu ak bu ay mbokkam ñëwee nag, bu mu ñu sàggane te bu mu ñu fàtte.
نحن لا طاقة لنا بالبعد عن يوزرسيف.
Ñun mënuñu laa ñàkk Yusuf, mënuñu laa sori, kon bu ñu tooñ nag, bu ñu tooñ de.
هذا من لطفك وكرمك جناب
Loolu yëpp sa yërmande la ak sa mbaax rek, yow da ngaa baax rek. Ah, waaye Zuleyxa daa mel ne daggal nañ ko xalwa ba de. Kilifa gi nee na woo leen ma ko mu ñëw ma xool. Waaye mbokk yi, ñu xool leer gi muy indaale. Allahu akbar. Mbokk yi, ñu xool li gis ngeen jigéen ju sell ju yiw ju jokk ci Yàlla, leer gi ngay àndal kenn xamul lu mën a toll. Kon mbokk yi, yéen jigéen ñi, ngeen góorgóorlu ci muur seen yaram, góorgóorlu ci defar seeni muuraay. Jigéen benn muuraay bu ndaw du muuraayam, dafa war a kolu. Gis ngeen kol yim kolo yëpp, yëpp taaru, yëpp ànd ak hayba, Yàlla dugal ci ak leeram. Kon jigéen lu yomb la pour mu àgg ci Yàlla.
أصبحت كالقديسين يا زليخة.
Yow day mujj nga sell lool.
وكأن العبادة مكتوبة عليك طوال حياتك.
Daa mel ni li Yàlla bind ci jaamu Yàlla yëpp da ko def sa dund yow.
فقد كنت تعبدين آمون.
Yow da nga naan jaamu Amoon, nekkoon kenn ci Yàlla yooyu.
وكنت آلهة معبده. والآن أصبحت تدينين بالتوحيد وتعكفين على عبادة الله.
Tey yaa ngi ci diiney tawxiid, yaa ngi wéet ci jokk ci Yàlla.
لقد عزمنا على مقاطعة خلوة زليخة
Ñun nag ñoo dogu ci dagg sa xol xalwa bi nag, wéet gi nga doon wéet ak waa asamaan nag, ñoo la woo nag pour nga ñëw nag wàcc ci waa suuf nag jokkoo ak ñoom. Nee na loolu jëru ko woon sax, loolu jëru ko woon.
فأنا لم أعد بعد كوني سجينة البدن وسجينة
Man ba tey dañ maa tëj ci yaram, tëj samam xel.
فإن أمرتني وجدتني لك طائعة.
Soo ma ndigal loo ma jox rek dama koy def.
إن كان الأمر كذلك فما بالك تجالسين أهل السماء وتعرضين عن أهل الأرض؟
Waa léegi yow bu dee loolu am, lan moo tax ngay toog ak waa asamaan te bàyyi waa suuf? Ñun soxla nañ la de. Allahu akbar. Set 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 cay mbokk yi, jigéen yi, ngeen góorgóorlu waay.
الذين تقصدينهم إنما سجدت لهم الملائكة.
Ñoo ko ci jublu malaaka yi ñoo leen sujjootaloon.
وغفلة زليخة عنهم لا تحط من شأنهم.
Suleyxa sàggane ak ñoom maam.
نحن لا نريد لهذه الغفلة أن تدوم.
Ñun bëgguñu nga sàggane nit ñi suuf nag.
لماذا لا تقبلين الزواج بيوزرسيف؟
Lan moo tax nangu woo sëy ak Yusuf mi?
إذا نحن نطالبك صراحة أن تصبحي زوجة لعزيز مصر جناب يوزرسيف.
Dañ lay sàkku léegi fi mu nekk nii nga daal di nga dañ nekk soxna si Yusuf, loolu lañ bëgg nag. Hey ndeysaan.
أطلب من جناب الحاكم والسيدة نفرتيتي أن يمهلا زليخة بضعة أيام لعلها تنظر في الأمر.
Dama lay sàkku yow kilifa gi ak soxna Nefertiti ngeen may ko tuuti ay fan rek mu xool ci mbir mi, ngeen bañ koo forcer.
لها الحق في النظر.
Waaw, su ko neexee mën nañ am naa ndigal ci xool.
ولكن لا يحق لها بالرفض.
Waaye nag du doo bañ de.
أنا أريد جوابا بالإيجاب.
Damaa bëgg nga tontu ma nu mu gën a gaawee. Mën naa laa bàyyi nga delloo xalaat nag.
فأنتما عزيزان علينا.
Yéen ñaar ñëpp da ngeen a tedd ci ñun.
لا نريد لهذا الوصال أن يؤخره التسويف.
Bëgguñu jokkoo gi muy aju ci dinaa ko def léegi rek.
يمكن لزليخة الانصراف.
Léegi nag mën ngaa dellu nag. Ndeysaan mbokk yi, xooleen Zuleyxa ci taar ba. Xam ngeen jaamu Yàlla rek moo mën a def lii ci nit, daa dem ba léppam dafa leer kaw ba suuf. Kon loolu jigéen ñi li ngeen ci jànge mooy nit nekk nituk Yàlla yomb na ci jigéen. Ku ci nekk nga góorgóorlu defar sa muuraay, bàyyi bopp neen yi ak mees yi, ndaxte yooyu dalay dugal ci ëttu seytaane rek. Waaye ëttu Yàlla boo ci xasee ba jokk moom sa teraang da ngay am tera ngay àdduna ak àllaaxira. Doom jooju day nekk wàllu yu mag ñu baax ñi yëpp foofu lañ jaar ba indil ñu doom yu baax yi ngeen dégg, kilifa yu baax yi ngeen dégg yëpp, nit ñi di topp seen ginnaaw, seen yaay ñoo baaxoon, ñoo yiwoon. Ndaxte jigéen moo mën a góorgóorlu ba jur ay wàll yu, waaye góor mënta assuré loolu. Gis ngeen laaw yi mi ngi noonu nag. Léegi nag gis na rakk ji romb na ko ak Yusuf, jaaxal na ko.
أصبح بنيامين عبدا؟
Est-ce que Benyamin ab jaam la sax fi mu nekk nii?
فقد بدا مظهره أجل حتى من يوزرسيف نفسه.
Melokaanu Benyamin sax léegi moo dàq melokaanu Yusuf. Kon kii na la mën a nekkee jaam? Ah mbokk yi, gis ngeen de jotaay baa ngi noonu. Jigéen ñi daal bëgg nañu balaa film bee jeex ñu bëri ci ñoom soppeeku nekk ay nitu Yàlla, te loolu yomb la, ndaxte dëkk bii wax dëgg Yàlla dëkk yoonu dëkk boobu la woon, mag ñi fi nekkoon noonu la leen tàggate woon ci jaamu Yàlla ba ñu nekk ay nitu Yàlla, ndaxte bëgg nañu
15 درهما. اذهب.
Kuy juraat doom rek nga jur doomu joo xam ne day nekk wàll lu yomb Yàlla la. Ñu dellu ca magasin ba nag.
ولا اليسير؟
Nee na ko man awma alal de. Mun ko amoo dara sax? Mun ko déedéet, li ma yoroon yëpp joxe naa ko, jëndewoon naa ko xente ba mu jeex.
أخبرتكم سابقا، فمن أتاكم لا يملك ثمن القمح استوثقتموه على أن يكون عبدا للحكومة ثم كلتم له.
Waxoon naa leen ni leen Waxoon nañ leen ku amatul da ngay nekk nag jaamu dëkk bi. Ñun ay jaam lañu woon, benn ñu nekk jaamu maabat bi église, wala ñu nekk jaamu état bi, waaye nekk jaamu Yusuf moom moo ñu gënal ñun.
أنت لست لأن جميع أهل مصر هم الآن عبيد جناب يوزرسيف.
Ndaxte waa Misra yépp ñëpp ay jaamu Yusuf lañ.
نحن جميعا نرى الحرية في هذه العبودية.
Ñun nekk jaamu Yusuf ay gor lañ ci gis.
أنا شخصيا أرجو أن تكون عبدا لواحد أحد ولا تكون رقا لأحد.
Man nit laa koo xam ni man damaa bëgg a nekk jaamu kenn muy Yàlla. Bëgguma nekk jaamu kenn man.
جناب يوزرسيف، أنا لم أعد أملك شيئا يباع بالدراهم، فهل أعطيتموني الحنطة مجانا؟
يوزرسيف. Man amatuma dara. Ndax du ngeen ma jox dund gi ci gratuit, du ma fay dara.
عالي المقام، لقد كان هذا من أثرى أهل مصر.
Kii nag xamal ni ci ñu ëppoon alal ci dëkk bi ci la bokk.
كيلوا له الحنطة بعد أن يشري حريته.
Léegi jox leen ko kii boo xam day jënd na jënd boppam moom, ndax da ngeen ma koy jox.
أصبح عبدا حتى أنال سلبتموني كل شيء.
Man li ma am yëpp yéen a ko jël.
بيتي وأولادي وأموالي وعبيدي.
Sama kër, samay doom, samay soxna ak samay jaam yëpp yéen a ko jël.
زوجتي وأولادي أصبحوا عبيدا. ماذا تريدون مني بعد ذلك؟
Sama doom ak samay soxna yëpp ay jaam lañ. Léegi lu ngeen bëggaat ma nekkaat?
لقد أصبحت مسكينا.
Man amatuma dara.
هل أجبرك أحد على شراء الحنطة؟
Kan moo la forcé pour nga jënd kii bi?
القحط.
Waaw.
الجوع.
Kenn forcé ma.
لم أحصل على القمح فسأموت جوعا.
Xanaa bekkoor bi la ak xiif gi. Su ma ko jëndul woon damay dee.
هل عمدت إلى مخازن الدولة في القحط فأودعتها حنطتك؟
Ndaxte bi ñuy dénkaane, bi nit ñi dénkaane seen alal ci réew mi, ci état bi, ndax dénkaane woon ko?
ما كنت أظن أن يحل القحط.
Mun déedéet.
إذا فأنت تدفع الآن ثمن حياتك.
Mu ne ah kon da ngay léegi nag kon sa dund gi da nga koy jënd, parce que ba ñuy joxe joxe woon.
الموت أشرف عندي من الرق.
Man xanaa mu ne nekk dee sax moo ma gën a nekk jaam.
إن كان الرق سيئا فما بالك اشتريت عشرات العبيد عندما كنت ميسورا؟
Bu jaam bonoon, lan moo tax kon nga jëndoon ay jaam yu baree bari doon leen jaay ci marché bi?
هذا عين عذابي.
Loolu nag mooy sama gëti mbugal nag.
أنا الذي كنت أملك عشرات العبيد يوما، تراني أصبح اليوم عبدا.
Ay jaam yu bëri amoon naa leen, waaye gis nga ni tey ab jaam laa, awma dara.
لعلك بهذه الحال ستشعر بما يقاسيه العبيد.
Waaye léegi nag boo nekkee jaam di nga yëg li jaam yi doon yëg, comme que da ngaa yoroon ay jaam.
على كل حال فنحن لا نجبر أحدا على إخضاع رقبته لنا.
Lu ci mën a am daal ñun duñ forcé kenn.
عالي المقام، أنا كنت واحدا من عبيده ولقد ظلمني كثيرا.
Man ci man ci jaamam yi laa bokkoon ca waa ji sonaloon na ma lool, tooñoon na ma tooñ yu bari.
مروا جميع أهل طيبة فليجتمعوا غدا في ساحة معبد آمون.
Nee leen waa Tiiba yëpp nañu daje ca ëttub église ba.
سوف أشرح لهم غدا سبب في استرقاق الكثيرين منهم.
Dinaa leen xamal lu bëree bëri pour ci wàllu
الذي سيقوله غدا؟
وما أدرانا
goreel jaam yi. Ma ci xam lu mu war a wax ma de xawma ko.
كيلوا لهذا الرجل حنطة بالمجان.
Waa jooju nag may leen ko, PLC leen ko ca may ko.
لا ينبغي أن نريق ماء وجه أي إنسان.
Waruñoo tuur rangooñu kenn. Kon dimbale leen ko, jox ko ko comme que amatul dara. Nga nag waa ji ku bari woon alal la.
كم تريد من مقابل العبودية؟
Ñaata nga bëgg? Ah, lu tolloog lu may nekkee jaam.
الحنطة بالمجان.
Mun ko déedéet, doo defuñu la jaam de, dañ la koy may ca Yàlla tax. Yuusuf moo joxe ndigal loolu ñu may la ko ci Yàlla tax.
أليست العبودية لمثل هذا الرجل حرية؟
Est-ce que njaam gu mel nii, est-ce que mënta wecce nekk ak gor tey ndeysaan? Waaye gis ngeen ña ngay saytu waa ji, gis nga xool na waa ji, xam na ni kii de jëmm ju baax la, jëmm ju bari yërmande la, jëmm ju dul fayu la, ndaxte waa ji dafa yoroon ay jaam yu bari, ñu bëree bari ci jaam yi sonaloon na leen, waaye tey jii amatul dara, kon dafa war a nekk jaam. Nee nañ ko tey duñ def kenn ab jaam, nañ la nattal li nga soxla yëpp nga dem te Yàlla tax. Waaye Benyamin mi ngi noonu moo Yusuf ak Malik di saytu nag li nga xam ni mooy xemta bi. Waaye mbokk yaa ngi noonu di ñëw, jóge nañu Kanaan nag, ñëw nag ci war a am loolu ñu tuddee amaana mu nekk li qawul ahibba, muy jotaay soppe yi nag, amaana tey lay am. Waaye ñu bàyyi xel mbokk yi, Samuun lettre ba bindoon bañ doon jaay Yusuf, lettre ba ko ka bindoon lettre ba mooy Samuun mi moo kase woon, waaye moom tamit la baayam bind lettre bi jëm ci Yusuf, moom moo ko bind ci loxol boppam, baayam jox.
لم يعد في مصر الآن أي ملك لأي مالك، حتى إن الناس أنفسهم صاروا ملكا للدولة.
Léegi nag fi mu nekk nii état bi moom ñëpp.
كل ثروات معبد آمون أصبحت ملكا لدولة مصر.
Lépp lu Amun moomoon léegi état bi moo ko moom.
كل أصحاب الأموال وأصحاب السلطة فقدوا ثرواتهم ونزلوا عن عروشهم، فأصبح الناس كلهم سواسية.
Borom alal yëpp ak ñi amoon kattan yëpp ñàkk nañ seen am-am. Ñëpp léegi li ñoo yem nag.
لم يعد أي خطر يهدد دين التوحيد والموحدين على السواء.
Léegi benn danger, benn musiba amatul buy tiital diine ci.
ما الذي ستفعلونه بكل هذه الثروة؟ وكل هؤلاء العبيد؟
Léegi teraanga boobu yëpp loo ci bëgg a def yow?
كل ما عند مصر إنما هو من بركات يوزرسيف الحكيم.
Ak jaam yooyu yëpp. Li am ci Misra ci teraanga yëpp ci sa barke la amee.
وإنما جلوس أخناتون على العرش هو بسببك أنت.
Te toog gi ma toog ci nguur gi tamit yow yaa ko waral.
الأعظم وعزيز مصر.
Yow yaay kilifa gu mag gi.
أمر ذلك كله إليك.
Lépp ci yow lay dellu, yow la ñuy déglu.
افعل بها ما بدا لك.
Li sa xel jox rek defal loolu. Li la sa xel jox.
حتى وإن وهبتها كلها؟
Su ma mayee ñëpp, su ma libéré ñëpp nag, bàyyi ñëpp nag ñu dem seen yoon, dootuñ nekk jaam.
أنت ولي أمر أخناتون.
Yow yaay sama kilifa, yaay sama kilifay doom.
أسأل الله أن يسدد خطى جناب أخناتون.
Ah, maa ngi ñaan Yàlla mu dëgëral say tànk, loolu rafet la.
سوف أنظر في أمر ذلك غدا في معبد بحضور كل أهل طيبة.
Bu subaa dinaa xool mbir mi nan laa koy doxalee. Su ñi waa dëkk bépp teewee dinaa seet na lay waxtaan ak ñoom. Allahu akbar. Ah, mbokk yi, gis ngeen Akhenaton dey mi ngi noonu nag.
اليوم هو اليوم 40 من خلوة السيدة زليخة بمعبود
Zuleyxa nag 40 fan a ngi nii tey, 40 fan yi mën na ci xalwa bi.
خلوتها ومناجاتها؟
Est-ce que dum arrêté wéet gi mu wéet nag?
قبول طلب يوسف.
Ndax du léegi nag nangu jotul mu nangu càkkuteef gi Yusuf di càkkuteef ca mu jógee ci boromam?
القائد والآمر والناهي هو عزيز مصر.
Kii jiite ka woo kay
فإن رأى أنهي هذه الخلوة فسأفعل.
joxe ndigal yi mooy kilifa ak Misra gi. Man su ma joxee ndigal rek ma bàyyi ko.
هذا الأمر.
Déedéet, man loolu taxumaa jóg.
فإن لم تكن المودة في البين
Bu dee mbëggeel amul ci diggante bi, ah, du jar ñu la ci forcé. Boo bëggul rek ñu bàyyi ko.
أسأل نفسي أحيانا الحاجة إلى عشق مخلوق طالما أني أعشق معبود السماوات؟
Man yenn saa damay laaj sama xel sax. Nan lay bëggeeti mbëggeel ca ma bëgg borom asamaan ba pare?
لكني أعود فأفطن إلى أنه لولا عشق يوسف
Waaye xam naa ne bu du woon bëgg gi ma bëgg Yusuf, kon du ma mën a bëgg Yàlla. La ma jaare woon ci Yusuf ci laa mën a amee Yàlla.
معبودي عبر يوسف.
Ah, léegi nag maa ngi ci kër gi nga xam ne maa ngi jaamu Yàlla Yusuf.
وإنما جربت العشق بحب يوسف وأدركت المعشوق الحقيقي
Bëgg gi ma bëgg Yusuf ci laa jaare ba bëgg Yàlla, kon mënumaa bañ a dellu foofa.
أنا أرى نفسي مدينة لعشق يوسف.
Damaa gis ni man yoral naa bor ci bëgg Yusuf.
لكني أعود فأشعر أني مستغنية عن العشق بوجود هذا المعشوق.
Waaye man nag damay jekki-jekki rek ma dellu ni sama xel mi di daal war naa delluwaat ci bëggaat Yàlla.
متسع لجناب يوزرسيف؟
Ndax Yuzarsif, Zuleyxa xolam mayu ko mu dellu ci Yuzarsif.
امتلأ قلبي.
Sama xol daa fees dell.
وكل وجودي بجمال الله
Sama jëmm jëpp daa fees ci taarub Yàlla bi.
بحيث أنه لم يبقى
Amul benn diggante bu ndaw boo xam ni beneen mbëggeel bu dul Yàlla xañ na fa.
لا تشكي أبدا في قداسة وطهارة العشق الذي هداك إلى المعشوق الحقيقي.
Awma ko. Soxna si, bul sikk sàkk ni mbëggeel gi nga bëgg ak mbëggeel gi nga bëgg Yàlla dafa laab, dafa sell.
إن بين العشق السفلي والعشق العلوي
Xam nga mbëggeel gi féete kaw ak mbëggeel gi féete suuf, ñaari mbëggeel yooyu ñooy ànd.
بشرط ألا يتسبب لكم العشق السفلي بالغفلة
Waaye mbëggeel gi ci suuf daal bu mu leen jural mer gi jóge ci kaw. Allahu akbar.
إنما أخشى أن يعاتبني معبودي على ذلك.
Damay ragal sama borom yedd ma ci lool nag su ma ci raxee geneen mbëggeel.
فيؤاخذني على حب غيره مع حبه.
Bëgg gi ma bëgg keneen, Yàlla jàppe ma ci bàkkaar. Nee na li nga xalaat du loolu de, soxna.
رأيت من واجبي أن أسعى في هذا الوصال المقدس.
Man li ma war daal mooy ma dox sama ci diggante bi rek pour mbëggeel gu sell googu mën a am.
أرجو أن تعيدوا النظر.
Ah, léegi nag mën ngaa xool sam xel. Comme nga ndigal loolu jóge ci Yàlla, mbëggeel gu sell googu laa bëggoon nga jéem koo dugal ci sa xol, ndaxte alxubbul ulwi mooy mbëggeel ga ca kaw. Boo ca yemee rek daanaka dootu mën a amee ñi ci suuf, ndaxte da ngaa war a wàcc.
ماذا سيكون جوابك لجناب
Lan ngay ton Axnaatoon ak Malik ci laaj yi ñu la laaj?
يوسف نبي الله.
Yusuf yonent bi Yàlla la nag.
فهل يمكن للمرء أن يحب الله ثم لا يكون في قلبه حب لنبيه؟
Est-ce que nit mën naa bëgg Yàlla ca du bëgg ca du bëgg ab yonent? Est-ce que loolu mën naa nekk?
حسنا.
Ah kay.
لقد أرحتنا.
Kon na kon noppal nga ñu nag léegi.
أرى السيدة زليخة قررت إعطاءنا بعض الأمل.
Xam naa ni moom ginnaaw suñu ñàkk yaakaar moom, léegi suñu yaakaar dana ñëw moom. Ah, mbokk yi, Yusuf mi ngi noonu nag. Waxoon na nañ ñëpp daje ca église u Amun ba ngir nag ñu mën a ma mën a waxtaan ak ñoom ci wàllu jaam yi, nan lañ ci doxale léegi. Waaye gis ngeen Malick ñëwoon na léegi di waxtaan ak Zuleyxa nag, ndax ne ko 40 fan yi mat na nag ci xalwa gi. Xanaa nag léegi di nga génn dem ci Yusuf ci ndigalu suñ borom. Waaye gis ngeen laaw yi ma nga ne la ngeen koy gis, ndax mën ngaa dem ci ndigalu suñ borom ci sa xol bi nga jëm cee dugal Yusuf, ndaxte du Yusuf moo topp sa ginnaaw di la bëgg, waaye ndigal bu jóge la ci Yàlla la ngir mu war laa takk def la soxna, ndax loolu di nga ko yombal Yusuf. Mu ne ko sama xol bi amatul benn diggante bu jox xaj, amul diggante, daa fees dell ak bëgg Yàlla ak taarub Yàlla bi, waaye amatul diggante bu beneen bëggeel xaj. Waaye nag la ko ba tey nee na leen tamit soxna yi ni leen nit nag nit mënta bëgg Yàlla ba pare bañ ab yonentaam. Kon léegi ñu xool Zuleyxa fan lay mujj ak Yusuf. Waaye Yusuf mi ngi nii, ñëpp ji daje nag ngir mu waxtaan ak ñoom nag ci lan lay doxalee ci diggante mbiru jaam yi nag. Waxtaan na ci ak buur ba it. Buur ba nee na ko daal loo ca dogal rek loolu la ñuy def, yow yaay kilifa gi. Mbokk yi, ñu bàyyi xel jotaay bi bu baax.
بسم الله الذي أفاض نعمته على أهل مصر وذب عنهم الجوع والفقر.
Maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla mi nga xam ne moo xéewalal waa Misra ay xéewal wa génne leen ci ñàkk.
في أحد أيام شبابي كنت أقرأ لعزيز مصر
Benn bés doon naa jàngal téere bi kilifa ak Misra gi mooy Potifar, li nga xam ne dana xew ci Misra ci at yi di ñëw, ci at yi ñëw.
يتحدث عن ما يحل بمصر فيما يأتي من الأيام. كان مكتوبا في ذلك الكتاب أن مصر مقبلة على يوم تنقلب فيه الموازين، فيصبح الفقراء من أهلها أغنياء ويصبح أغنياؤها فقراء.
Lañ bindoon ca téere ba nag mooy Misra dana benn bés dana ñëw mu wëlbati dëkk bi. Ñi ñàkkoon ñëpp dañuy mujj ñekk am, ñi ñàkkoon ñi amoon daal di mujj ñàkk.
Loolu jàngoon naa ko ci téere ba Potifar.
يوم يخسر الأغنياء قصورهم وعبيدهم وجواريهم، فيصبح العبيد والإماء والمظلومون والمستضعفون أحرارا يملكون أزمة أنفسهم.
Suñ demee ba ñi ñàkkoon yor léegi yor li nga xam ni ñoo yoroon palais bi mujj ñàkk. Léegi nag kilifa yi ñoom ñooy mujj yor seen mbiru bopp.
في ذلك اليوم لن يكون لأمون إله المصريين أي عابد يعبده.
Léegi nag ci kaw fi mu nekk nii amatul benn kenn kuy jaamu ki nga xam ne mooy Yàlla jooju ñu doon wax, ñu mu yàllay église bi. Yàlla na Yuusuf dund. Kon li ñu bëgg a dégg mooy daa mel ne dañuy bëgg a libéré. Yàlla yonent Yàlla bi dund.
الشوق أن يكون شاهدا على هذا الأمر يوما ما، لكنه لم يعمر ليشهد ذلك.
Potifar bis bi bëggoon na koo fekke, waaye dundul ngir fekke jotaay bi.
وأنتم الآن هنا تشهدون على حدوث ذلك.
Yéen a ko fekke, yéen a ko teewe. Potifar ma doon jàngaloon tey fekkew.
لعل العديد من كبار أهل مصر ما زالوا يذكرون اليوم الذي اجتمع فيه الناس في مدينة طيبة هذه في ساحة سوق النخاسين، حيث أراد كل منهم أن يشتري ذلك الفتى ليكون عبدا.
Xanaa fàttaliku ngeen benn bis benn bis ci bis yi biñ dajaloo fii, ñëpp dajaloo fi, ñu doon jaay benn xale boo xam ni xale boobu dañoo ku nekk bëggoon nga mu nekk sab jaam.
ذلك الفتى العبد قد أصبح اليوم
Xale boobu ñu doon jaay jaam tey mi ngi nii.
لرقاب جميع أهل مصر.
Tey ñëpp ay moom ay jaamam lañ. Tey ñëpp mooy seen kilifa.
حدثتم أنفسكم بأن تكونوا مواليا ليوزرسيف.
Bés dina ñëw na ngeen xalaat nekk kilifa Yuusuf.
لكم.
أجل، ففي ذلك اليوم
Tey dëgg la, man mii fekke woon naa ko bi ñuy jaay xale bi Yusuf, biñ koy jaay fii.
وها هو الفتى جميعا اليوم.
Tey jii tey xale bi moo ñu jënd ñun ñëpp, mooy suñ kilifa.
عندها لسلبت ذلك الفتى أنفاسه.
Su ma ko xamoon day danaa jël bakkanam.
هذه كلها علامات وجود إرادة قاهرة ووجود جبروت فوق كل جبروت.
Waaye tey gis ngeen màggaayug Yàlla gi tiim na lépp.
لكن لا شعرت أن يوزرسيف مولى لي ولا أنا عبد له.
Tey man yëguma ni sax Yusuf sama jaam la, sa ab jaamam laa, yëguma ko donte.
هذه العبودية أعز علينا بألف مرة من الحرية.
Baa xam ngeen ni nekk giñ nekk jaam nii moo gën a neex sax nekk ay gor. Bu dee ñun ñëpp ay jaam Yusuf lañ, kon jaam gi de moo gën a neex nekk ay gor.
إنما دعوتكم اليوم لتجتمعوا هنا
Dama leen woo ngir ngeen dajaloo fii tey ngir ma goreel seen
رقابكم من قيد يوسف وأيضا من قيد حكومة مصر.
Ma goreel leen ci mbuumug Yusuf ak buumug buur bi.
فإن قوما رضوا بأن يكونوا عبيدا لله الواحد لا ينبغي لهم أن يكونوا عبيدا ولا عبادا لأي سلطة أو حكومة.
Kenn warta nekk jaam ku dul jaamu Yàlla. Ku nekk jaamu Yàlla waroo nekk jaamu nit, waroo nekk jaamu benn état, waroo nekk jaamu benn kilifa. Yàlla rek.
اليوم بالذات سوف تحصلون على وثائق تشهد لكم ولأجيالكم بفكاك الرقاب.
Tey dinaa leen jox kayit goo xam day wane ne yéen ñëpp nekk ngeen ay gor, nekkatu leen jaam, ak njaam jeex na tey ci Égypte. Ñun ñëpp jaamu Yàlla lañ, kenn nekkatul jaamu nit. Allahu akbar.
منذ اليوم جميع أحرار.
Bis ni tey nag ñëpp ay gor ngeen, kenn nekkatul jaam.
إلا
Lu dul
إلا أولئك المتسلطين الذين كانوا قد سلبوا الآخرين حريتهم.
lu dul ñi nga xam ni jàppe nañ am nañ fi ay jaam ba léegi, ñooñu moom ñu am ay jaam.
إلا أصحاب العبيد وأصحاب الثروات الذين إنما وصلوا إلى ما هم عليه اليوم بما شقي به غيرهم.
Képp ku fi am alal am ay jaam. Di dund ca bàyyi nit ñi yor ay jaam, yor ay alal ju dul jeex, ñooñu moom ba tey dañu nekk ay jaamu état bi ba tey.
لن نجعل نير العبودية في رقابهم.
Waaw, mënuma leen a def ay gor te nekk ay te am ay jaam.
لكنهم إما ارتكبوا جريرة ما فسوف يذوقون أشد العقاب.
Bu ñu wàccee yoon nag danaa leen mbugal mbugal mi gën a métti.
وأنا لن أعمد إلى أهل مصر فأشتري رقابهم.
Sukkandikuma ci Misra pour jënd seenu gor, waaye maa ngi leen xamal ni maag kii tey ñoo yem, ñun ñëpp jaam Yàlla lañ.
إلا لأن أقوم بفك رقاب العبيد والمستضعفين وأستعبد أصحاب العبيد والذين ظلموا.
Tey damay goreel jaam yëpp. Ñu néew ñëpp. Ña nga xam ne nag ñoom dañoo yor ay jaam te di leen mbugal, ñooñu moom ñooy nekk jaam yi tey. Ku amoon jaam te goreeloo ko rek, tey di nga nekk sama jaam, ne di nga nekk jaamu état bi. Mbokk yi, laawee ngi noonu tey ndeysaan.
إذا هذا هو السر وراء استعباد أهل مصر، صحيح؟
Lii mooy secret bi de.
يوزرسيف لم يكونوا من الناس يوما.
Nit ñi rek duñu ay jaamam.
بطريقته هذه أن يميز الخبيث من الطيب.
Nii nag yoon wi ci lañ mën a ràññee ñu bon ñu baax ñeen ñu bon ci day mooy.
يشبه كثيرا حديث الأنبياء.
Ah, waxtaan dégg nga li laa yi wax, nee na waxtaanu kilifa ak Misra gi dafa nuroog waxtaanu yonent yi de.
على المشرفين على مخازن الحنطة أن يبدأوا بكيل الحنطة بالمجان لكل الناس منذ يوم الغد.
Ñi nga xam ne nag dañ doon ñi nga xam léegi nag suba ñëpp mën nañoo dem ñu peesal seen dund.
إشباع بطون الناس من دون أي تفرقة.
État dafa war a feesal biiru nit ñi te du tàqale ñoom ñëpp, ñu na yemale ñëpp.
أو أولئك الذين لم يعتقوا بعد من العبودية.
Moo xam ñi nga xam ni goreel nañ leen ak ñi nga xam ni goreelaguñ leen.
قريبا جدا سوف ينتهي القحط
Léegi rek kii bi dana daal di jeex, bekkoo bi ci ndigalu Yàlla.
إلا الاقتصاد.
Léegi li ngeen war a def mooy li ngeen dese ngeen sakkanal ko.
وعدم الإسراف
Na ngeen sakkanal ca bañ a yàq ba kere diggante bi nag kii bi di bekkoor bi di jeex. Bu ngeen ko deful mën ngeen a delluwaat ci xiif nag. Kon li ngeen jot a am léegi rek bekkoor bi jeex, kon na ngeen sakkanal li ngeen jot a am.
هنا كان معبد آمون سابقا.
Léegi nag fii moo nekkoon église Amun, fi lañ doon jaamoo xërëm boobu. Tey jii nag Yàlla dong lañ fi jaamu, tey nekk na jàkka.
سوف يعبد الله الواحد في هذا المكان. يجب الآن تطهير هذا المكان.
Dañ ko war a laabal nag ci ay xërëm yi fi nekk ak église yi. Mbokk yi, laaj boobu laajoon naa leen, neewoon naa leen nan la ñuy soppee église ba mu nekk jàkka. Léegi Yusuf gis nga tontu na laaj bi, donte posé woon naa laaj bi aw ma joon ay tontu. Mooy léegi nag lépp loo xam ne nekk na fi ci ay statue ak ay jëmm yu ñu fi defoon, nañ ko dindi ba mu set, dindi ko ba mu set, nettoyé bërëb ba mu set, daal di nag yeesal yéene nag, daal di annoncé ni bis bi tey fii bërëbu jaamu koy Yàlla la. Noonu lañ koy mujj soppee mu nekk jàkka nag ak église.
يوسف.
Yusuf, am na ku ko woo de. Yusuf, taxawal yow. Allahu akbar. Mel na ni woote bañ ko woowoon de ba muy romb. Kon mbokk yi, gis ngeen ni Yusuf tërale programme bi bi ñuy soppee église bi def ko jàkka, mooy li ci nekk ci ay xërëm ak li ci nekk ci ay statue yépp ñu dindi
من الشخص الذي يناديني باسمي الكنعاني؟
Kan moo ma wooyee sama turu Kanaan bi?
يوسف.
Allahu akbar. Ah, daa mel ni am na ku koy woo de.
زليخة.
Zulayqa.
ما الذي تفعلينه هنا؟
Looy def fii?
أنتظر قدومكم.
Dama doon xaar nga ñëw.
ولما هنا؟
Loo may xaar kon loo may xaare fii?
ومن أين علمك أنك ستجدينني؟
Kan moo la xamal ni man ma di ma fekk fii?
بالأمس بعد أن غادرت
Démb ba nga fa jógee,
سألت الله أن يلقي في قلبي
damaa ñaanoon Yàlla mu sànni sama xol bi ma bëgg yonentam bi Bu dee loolu baax na ci man.
محبة رسوله إن كان يرى في ذلك صلاحا.
Loolu laa ñaanoon Yàlla mu def ci sama xol bi mbëggeel ma bëgg ab yonent, bu dee loolu baax na.
لم أقوى على احتمال وجود عشق الله في قلبي بينما
Mënu ma woon a dugal
لا أشعر بالود تجاه رسوله.
Waaye damaa xamul ni mënumaa bëgg Yàlla dong ci lu dul ma boole ci bëgg yonent bi, parce que ñaar yëpp ngay boole, bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi.
فقصدت هذا المكان.
Léegi nag bu loolu amee nag, ba ma ñaanee Yàlla ba Yàlla may ma loolu nag, ma daal di ñëw fii nag.
المكان الذي قصدته
Bis ba nga xam ni fii laa jublu woon bu njëkk, fii laa ñëwoon nag.
لسنوات بانتظار أن
Fii nga xam ni ay at laa doon toog fi doon la fi xaar, fii laa daal di jubal si rek. Dana ko xam naa baax li nga wax.
الانتظار أمر شاق.
Ah, xaar nag lu metti la, lu jafe la.
وأصعب منه جراحات ألسنة الناس.
Waaye li gën a jafe ci ñun nag mooy li nit ñi doon wax sama làmmiñ, sama der bi.
كفي.
Sama xol daan na ma wax ni moytul.
فإلى متى ستبقين في انتظار
Daan nañ ma wax naa man génneel ci lii, kañ ngay xaar Yuusuf ba kere ngay dajeeg moom, doomu sa dajeeg Yuusuf. Loolu la nit ñi doon wax ci man, loolu ma gënoon a sonal.
فكرت في أنك لو لم تأتي
Waaye xalaatoon naa ni boo ñëwul woon ndey,
فلأن مشيئة الله غير ذلك.
Ma xam ni Yàlla machi am ñëwul.
فهل ترين في المجيء علامة على تجدد العشق زليخة؟
coobare Yàlla. Est-ce que ñëw gi ma ñëw am na benn cofeel gu mu def ci yow?
أنا إنما قدمت ليتقبل النبي عبوديتي كما تقبلها من أهل مصر.
Man damaa mujj nangu. Dama bëgg yonent bi nangul ma comme ni mu nangu sama jaam, ma nekk jaamam. Loolu laa bëgg tey.
لكني عمدت اليوم إلى أهل مصر فأعتقتهم جميعا.
Waaye tey moom dama goreel ñëpp, tey jaam mënta am, loolu laa wax.
لا أتوق لإعتاقي.
Non, déedéet, man goreeluñu pour ma nekk góor.
إنما جئت لأكون أمة.
Man damaa bëgg a nekk sab jaam.
مبارك لك.
Yàlla Yàlla barkeelal la.
أبارك لك هذه العبودية.
Maa ngi lay barkeel. Sa jaam googu nga nangoo nekk sama jaam, man ànd naa ci. Ah, ndeysaan.
اشهدوا جميعا.
Seede leen ni day yéen ñépp.
فزليخة تعتبر نفسها أمة.
Zuleyxa jàppe na boppam ab jaam, moom moo jàppe boppam jaam. Ndeysaan, allahu akbar. Goreel nañ jaam yëpp, waaye Zuleyxa nee na moom jaam lay des ba léegi, ndaxte bëgg gi mu bëgg yonent bi moo ko yóbbu ci bëgg Yàlla, ba dem ba Yàlla xolam xajul ci keneen ku dul xolam, keneen xajul ci ku dul Yàlla.
Mu dem ma gis nga ña ngi koy ndokkeel ndeysaan. Ah mbokk yi, gis ngeen la Yusuf waxoon dëgg la, nee na woon Zuleyxa dana nekk ci xalwa gi 40 at, 40 fan. Noonu nag Yàlla dogal na démb la 40 fan yi mat. Gis ngeen ba Malick ñëwee waxtaan ak moom nag, ca la xam ne kon 40 fan yi mat na. Léegi nag ndigal li jóge na ci suñu borom, jóge na ci Yàlla, war a wàcc ci moom, kon moom mënta bañ ndigalu Yàlla. Léegi nag lépp dellu na di bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci kanam tuuti am na foo xam bu ñu fa àggee bëgg nañu ñëpp ñu ànd julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yëpp moo ñu ko jàngal.
شكرا لك.
Daa mel ni kilifa yi nag waa Kanaan yi agsi nañu. Mbokk yi, nañuy bari lu ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad.
نبحث عنه حيث تحط قوافل
Nañ dem laawi côté bee la waxoon, nañ ko fekk ca marché ba. Waaye gis ngeen Malick mi ngi topp seen ginnaaw ngir xam ñoom lan mooy seen mbir. Ndeysaan, gis ngeen état lu am solo la. État mbokk yi ni muy doxale dafa yéeme. Toujours état luy dugg ak luy génn ko war a xam. Lu bees ci mbokk Yuusuf rek état war na koo xam. Moo tax Malick bi jotaay bi tasee nag mu daal di dellu nag pour war a gëstu nag gars yi fu ñu nekk. Laawee ngi ne le, laawee ngi ne le, allahu akbar. Ah, gëj nañ koo gis loolu nag.
لاوي.
Waaye ngeen bàyyi xel mbokk yi fi marché bi. Yàlla wàcce ci yow jàmm. Marché bi Malick toogoon doon xaar Yusuf depuis 20 at. Marché boobu fi la laawee toog tey doon xaar rakkam Benyamin.
أهلا بك يا أخي.
Ah, ñu ngi lay teeru di la tatagal. Sa mbokk yaa ngi lay nuyu de.
أحمل لكم أخبارا كثيرة.
Man andil naa leen xibaar yu bari.
أخبارا عن بنيامين أيضا.
Am naa ay xibaar ci Benyamin.
بنيامين بخير.
Waaye ndeke Benyamin mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm.
ويلزمني وقت لأقصها عليكم.
هذه رسالة
Léegi nag laaj na nañu toog nag lu yàgg pour mu waxtaan leen.
طلب منه فيها أن يفرج عن بنيامين.
Léegi sama baay moo jox lettre bi pour ñu jox ko kilifa gi. Dañoo war a gis kilifa gi Misra. Suñu baay nee na nga jox ko lettre bi. Allahu akbar. Ah mbokk yi, ñu bàyyi xel ci lettre.
هذه الرسالة إلى يد العزيز.
Léegi dañ ko war a teg ci loxoy kilifa gi nag.
لنوصل الرسالة إلى عزيز مصر.
Nañ leen dem yóbbu lettre bi jox ko kilifa gi. Allahu akbar. Ah mbokk yi, tey da ngeen gis lu yéeme.
ابقوا هنا، سنعود قريبا.
Yéen xaar leen ñu ngi ñëw.
عنا أخباركم.
Waaw, xibaar yi nag bu leen ñu ko xañ nag, na ngeen ñu ko xamal. Mbokk yi, ñu nañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ah, daa mel ni tey jotaay bu yéeme dana am, jotaay bu neex ci xol dana am, waaye jotaay bu fees dell xol yoo xam ni dana mujj ay rangoñ di tuuru dana am, ndaxte lettre ba jóge na ca baay ja war a dem ca doom ja.
يحيا حياة الملوك وعزيز مصر كما يحرس المرء
Wallaay Benyamin mi ngi dund dund buur, dañ koy aar di ko wattu comme ni ñuy attoo buur bi. Ne ko da nga koo gis wala da nga koo dégg? Mu ni maa ko gisal samay bëti bopp.
معه أينما ذهب جنبه في عربته الخاصة.
Kilifa gi fu mu jëm day ànd ak moom.
تقصد أن جعل منه عبده الخاص؟
Fu mu yëg ci saret da ko teg ci wetam. Ah, kon xanaa ab jaamam la.
بنيامين يحيا
Nee naa la Benyamin dund buur lay dund, kooku kay du jaam.
هو كأخيه يوسف يستعطف حتى الأفاعي.
لشدة الأثر الذي أدخله على قلب عزيز مصر أصبح لا يطيق مفارقته من هذه الناحية.
Nee na ko cofeel gi mu dugal ci xolu kilifa gi tax na kilifa gi du tàqale ko moom, fu mu jëm rek yóbbaale Benyamin.
ينبغي أن نقابل جناب يوزرسيف.
Dañoo war a gis kilifa gi.
من قبل
Dañoo am lettre bu jógee ci suñu bàyyi, ñu war ko kaa jox. Bàyyi leen ñu dugg.
ولكن أنا لا أملك هذا الحق.
Man loolu mën maa kaa ndigal loolu mën ma kaa joxe.
يجب أن أستشير جناب هورنهوب.
Xorin xob ngeen di xaar ma laaj ko ndigal.
وأنتم ليس مأذونا لكم الآن بدخول القصر.
Joxuñu leen ndigal pour ngeen dugg si ci palais bi.
جناب المستشار.
Ah, yow mi nga xam ne yaay xelal buur bi nag Malick.
جناب المستشار.
Yow mi nga xam ne yaay xelal buur bi.
لنا طلب منك.
لقد عدتم
Dañ la dafa am lu ñu bëgg, ñëwaat ngeen yéen.
والآن ماذا تريدون؟
Lan ngeen bëgg yéen?
نريد أن نقابل عزيز مصر جناب يوزرسيف من فضلك.
Dañoo bëgg gis kilifa gi.
نحمل له رسالة
Nga dimbaleñ ci rek ndax dañoo am lettre bu jógee ci yonent bi Yàlla.
ستخجلون من العودة إلى
Yéen ma yaakaar sax di ngeen découragé, di ngeen doyal ci ñëw gi nga ñëw ndax lu bon li ngeen defoon.
علمتم بالسوء الذي
Ma yaakaar ni yéen di ngeen di dootu leen fi ñëw sax ndax lu ñaaw li ngeen defoon. Cey, lu ñaaw la mooy sàccuk ñaareel gi ñuy tuddee sàcc te xaqiiqatan du sàcc nag.
تعالوا معي.
Ñëw leen.
تعالوا لنرى ماذا سيقول.
Ñëw leen ñu xool lan la kilifa gi wax nag. Ah ndeysaan, ña ngay bëgg am yaakaar ndaxte am nañ ndigal lu jóge ci seen baay, lettre ba seen baay bind jox ko kilifa gi. Waaye kilifa gaa ngi noonu toog, Seydina Yusuf alayhi salaam ca taar ba ak ca set ga. Mbokk yi, nit ki bu xolam setee ci Yàlla, nekk jaamu ko Yàlla, day dem ba leer googu day feeñ ci jëmm ji.
ارفعوا رؤوسكم.
Waaw, Yàlla wax na ko ci alquran, simaahum fi wujuhihim min athari sujud. Ci jeexiti sujud yeeg jaamu Yàlla yi mooy feeñ ci seen jëmm ji nag, feeñ ci seen xar kanam yi.
Kon nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, gën koo yokk.
قولوا ماذا تريدون.
Wax leen ma li ngeen bëgg.
رغم أننا وجلون من جريرة أخينا.
Ah, ñun donte xaw nañoo jaaxle sax.
إلا أن عزيز مصر قد دفعنا إلى أن نمد يد الحاجة
Waaye sax mbaax tax na nag ñu tàllalaat suñuy loxo ngir ñaan la njekk.
يحصد في أرض كنعان.
Ba tey bekkoor baa nga suñ dëkk ba.
مالا لشراء الحنطة.
Amuñu alal juñ jënde alal.
لنبادل.
Amuñu tamit marchandise boo xam ne mën nañ koo jaay pour am ci dara. Dañoo ñëw nag indi marchandise boo xam ne maanaam xaalis bu tuuti boo xam mënul dara.
الجلود والصوف والخيوط.
Indaale nañ sax ay leen, indaale nañ ay der, waaye xam nañ loolu jarul dara.
مسنا وأهلنا الضر.
Suñu njaboot ak loraange dal na leen, dañoo ñëw indi ay nattuwaay yoo xam ne dara néew ca, ñu bëgg nga nattal ñu ngir Yàlla.
سوف آمرهم أن يكيلوا لكم هذه
Dinaa leen wax ñu nattal leen ba ngeen doyal.
عليكم في المرة المقبلة أن تسددوا ثمن الحنطة كاملا.
Waaye nag da ngeen koy fayaat nag beneen yoon. Mu ni waaw waaw.
نسأل الله عزيز مصر فوق رؤوسنا جميعا.
Xanaa lebal ñu lebal leen ko rek. Yàlla Yàlla fay la ci lu baax li nga def, waaye am nañ beneen sàkkuteef.
ونرجو من عزيز مصر ألا يرد طلبنا علينا.
Dañuy bañ mu nag nga may ñu loolu ca bañ koo dellu, waaye maa ngi leen déglu.
ولكن أرجو ألا يكون بشأن
Waaye bu leen wax mbirum Benyamin de, kooku moom jël naa ko.
بل هو كذلك.
Kooku kay lañ doon sàkku nga dimbaliñ ci rek.
نرجو من عالي المقام عزيز مصر أن يسمح له بالعودة إلى
Dañuy ñaan kilifa gi nag moom mu dimbali ñu mu mën a dellu ci baayam, dellu ci ay mbokkam.
إن أبانا لم يعد يطيق صبرا على فراق.
Bàyyi ji day mënta muñ tàqalikoog moom. Ah, Benyamin a ngoog. Allahu akbar. Sont bien organisés, organisation dëggantaan nga fi gis tey. Gis nañ ko de, ñoom xamuñu woon, gëmu mosuñu woon a xam ni Benyamin ab jaam lañ ko jàppe woon, waaye gis ngeen xam nañ ni kii du jaam de. Allahu akbar, kontaan nañ nag ndeysaan.
ألم أخبركم أن بنيامين بخير؟
Xanaa waxuma leen woon ni leen Benyamin mi ngi ci jàmm.
إنه لا يشبه العبيد في أي
Kii nuréewul jaam ci dara, amul lenn luy nuroog moom ci jaam.
رسالة أبينا.
Joxe leetaru suñu baay bi. Allahu akbar, ah, allahu akbar.
لقد سطر أبونا الضرير هذه
Suñu baay gumba googu nag moo bind leetar bi ni nañ ko jox kilifa gi Misra.
إلى عزيز مصر. قدمناها لكم.
Soo joxee ñu ndigal tamit ñu jox la ko, lettre bi jóge ci suñu baay. Allahu akbar. Mbokk yi, mi ngi doog a jot lu jóge ci baayam, ñu xool mbind ma lan moo ca nekk nag. Ñu xool lan moo nekk ca lettre ba.
من عبد الله يعقوب.
Lettre bi mi ngi jóge ci jaamu Yàlla bi ñu wax Yaqub jëm ci kilifa ak Misra Yuzarsif.
عزيز مصر إن الله سبحانه وتعالى لطالما ابتلى وذراريهم.
Yàlla yàgg naa nattu ay yonentaam, Yàgg naa nattu seeni sët.
وامتحننا.
Waaye Yàlla nattu nañu ñun.
المصائب والشدائد.
Ay nattu dal nañu ak ay musiba.
ابتلى جدي إبراهيم.
Sama maam Ibrahim Yàlla da ko nattu woon ba Namrud yóbbu ko ca safara sa.
إلى المذبح.
Mu nattu it sama baay Ismaïl, Yàlla dugal ñu rey ko, ñu war koo rey pour mu jege Yàlla.
ابتلاني بفراق ولد.
Man nag sama baay Yàlla moo ma nattu ma tàqali koog sama doom nga xam ne moo nekkoon sama xol.
سحبوه إلى الصحراء.
Samay doom jëloon nañ ko yóbbu ko ca àll ba.
معهم قميصه الملطخ.
Ñu wëlbatiku indi ab sa yéreem bu taq deret, ñu ne till yaa ko lekk.
هو أخو يوسف لأمه.
Mu amaat beneen mbokkam bu ñuy wax Yuusuf, bu ñuy rakkam ñuy wax Benyamin.
بلسما لجرح قلبي.
Waaye rakkam jooju nag moo ma remplacé loon Yuusuf ngir sama jam-jami xol.
حيث أنت.
Waaye nag ñu indi ko woon ci yow, bañ ko jëlee indi ko ci yow.
وقد علمت من الناس أنك استرقيته بجرم السرقة.
Dégg naa ni da nga koo jàpp ngir sàcc guñ ko tuumaal.
أنا ذراري الأنبياء.
Waaye sëtu yonent yi ak seeni doom ñoom duñ nekk ay yonent.
جل ما أقوله في كتابي هذا.
Lépp li ma wax ci téere bi rek, maa ngi ñaan sama ñaari doom yooyu Yuusuf ak Benyamin, nga xam ne yóbbu nañ sama xol.
ولدي يوسف أن تفك قيد ولدي.
Maa ngi lay ñaan sama doom jooju nga téye nga baal ko.
إلى أبيه الشيخ.
Maa ngi lay ñaan nga delloo ko ci yaay, ci waajuram.
بذلك من فجيعة الفراق.
Maa ngi lay ñaan loolu nga xam ni mooy njàqare gi nga xam ni moom la baayam am nga génne ko ci.
أما إذا أبيت علي ذلك.
Soo bañee nag ni dooma may loolu ca yërëmoo góor gu màgget gii.
على ذلك الشيخ. فلأصرخن من أعماق قلب كوته نيران تحيل ألسنتها ملكك وسبعة أجيال.
Kon bàyyi ma ma des di yuuxu rek. Ba làmmiñ wi nag daal di tëju ba dootul mën a tudd.
فلا يكون لك قبل بدفعها ومواجهتها.
Te it Dootul mën a jàkkaarloog kenn ci jëmmam ji. Lettre bi mi ngi jóge ci yonent jaamu Yàlla bi ñuy wax Yanqoob. Mi ngi sàkku ndimbal di la ñaan nga dimbali ko bàyyi doomam jooju nga xam ne moom nga téye ndax xoola mën a ñëwaat. Allahu akbar. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ah, Mbokk yi, doy na waar, yéeme na. Jooy ya tuuru na ca lettre ba, jooy ya jóge na ca.
لكم.
Ne ko tuskare ñeel na leen.
ماذا فعلتم بيوسف؟
Lan ngeen def Yuusuf?
أتعرفون أي عذاب قساه أبوكم نبي الله بسبب ما اقترفته أيديكم؟
Ban baa xam ngeen mbugal mi ngeen teg seen baay jooju, yonent bi Yàlla boobu, ci bàkkaar yi nga xam ne seeni loxo moo ko fàggu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
أظن أن ثمة من شوش ذهن عزيز مصر تجاهنا.
Xam naa ni li yàq sam xel mooy ñun defuñu benn bàkkaar de.
نحن لم نرتكب أي ذنب فيما يخص أبانا.
Suñu rakk jooju nga wax, defuñu ko dara. Gis nga xol bu tëju.
هل جلبتم الوثيقة؟
Ndax fooy ba indi nga ko, fooy bañ ma jaaye woon? Mbokk yi, ñu bàyyi xel lettre bi. Ceet tët tët. Yàlla na Yàlla musal ci xol bu tëju. Yàlla na Yàlla dimbali ci ñuy wax dëgg fuñ toll.
أنتم لم تقترفوا أي ذنب.
Yéen nangu leen da ngeen def benn bàkkaar, ah.
ولكن نحن لم نقل سوى الحق سيدي.
Ñun dëgg rek la ñuy wax.
ثق بنا.
Sang bi, na sa xel dal ci ñun.
حسنا.
Mu ne waa baax na. Est-ce que dëgg la ñu wax? Ñu liir lettre ba nag.
نحن 10 إخوة من أهل كنعان.
Ñun 10 mbokk la ñuy bàyyi koo Kanaan.
نبيع عبدنا يوسف إلى مالك بن زعر ب18 درهما.
Dañuy jaay suñu jaam bi ñuy wax Yusuf ci ku ñuy wax Malik 18 18.
بشرط أن يأخذه إلى أرض مصر.
Waaye sart bi mooy na ko yóbbu ca dëkk bu ñuy wax Misra wala dëkk bu jege côté boobu, ba Yusuf du mën a dellusiwaat mukk ci Kanaan.
العودة أبدا
Loolu mooy sart bi.
لاوي وشمعون مهرها الرسالة.
Laawi wa Samoon ñoo bind lettre bi.
يبدو هذا خط شمعون.
Waaye bind Samoon nag moo bind ci loxol boppam.
أيكم هو شمعون؟
Kan mooy Samoon ci yéen? Yéen yeneen defu leen dara ca lettre bii nag, yéen a ko bindoon.
أنا.
Man maay Samoon. Jëlal sa lettre. Yeneen defu leen benn bàkkaar, defu leen dara. Lettre bi yéen a ko bindoon, waxoon ni li ci lettre bi daal mooy ñun 10 doomu Yaqub lañ, ñoo bind lettre bi ngir jaay Yusuf ku ñuy wax Malik Ibnu Zahar ci 18 ci ay dërëm. Waaye sart bi mooy nañ génn Yusuf, nañ ko yóbbu ca àll ba, yóbbu ko ci Égypte wala dëkk bi mel noonu, ba du mën a dellusiwaat mukk. Li des ci dundam dootul dellusi ci Égypte, dootul dellusi ci.